Mbokku internet yu Média 7, ñoo ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Li si yéenekaay yi, ñu door ko ak Le Soleil mi dikk ci artémisiaque bi nga xam ni jot nañu ni day faj lii di jàngoroy coronavirus bi. Journal bi di ñu si xamal ni comité scientifique bi daal dina joxe dogal ngir ñu tàmbali protocole de recherche bi. Professeur Daouda Ndoye di wax ci biir yéenekaay bi ni lii di Covid organique bi dañu ko war a gën a encadré, maanaam dañoo war a gën a ñoŋal saytu bi ñu koy saytu. Le Quotidien yéenekaay moom daa xëy ci tolluwaayu feebar bi ci réew mi, ndax xamle na ni jamono ji jàngoro ji comme luy naaw, ni muy tasaaroowee ci réew mi ëpp na lool. Démb rekk 100 cas yu bees yu tegal ñeent lañu amoon. Laas yéenekaay di ko ca feelu, ndax bind na ni corona bi saa bu ñu xëyee muy gën di ragallu. Libération yéenekaay teg ca ni corona bi kay musiba maaba kumba lañu jural, ndax ci altine bi ñu génn rekk ñaari doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan. Ci talaata bi itam ñaar faatu nañu ci, àllarba bi ci topp it keneen génn na ci àdduna. Mu andi limu ko ñi feebar ci mbas mi ba ci 13. Lu ni mel nag moo tax balaa Tribune yéenekaay xamle ni jàngoro ji bàyyiwul kenn. Mu teg ca ni ci diiwaanu ku Mbuur nag am na ab xale boo xam ni ay atam ci 2 rekk la tollu te feebar bi daka songu. Te li ci gën a doy waar nag mooy ba tey jii kenn xamul fu mu jëlee jàngoro ji. Ba tey yéenekaay bi di ñu xamal ni lu toll ci 39 doomu aadama dañu leen a ber ci diiwaan ba ak 22 ñuy liggéey kër docteur. Ba tey yéenekaayu groupe des médias bi ñëw na ci Covid 19 beeg tolluwaayam ci réew mi, ndax xamle na ni lu tollook 12 ci ay doomu aadama mbas mi faat na leen. Ñu am tamit niki démb 104 cas yu bees. Mu teg ca ni ki faatu démb 37 at rekk la am. L'Observateur yéenekaay teg ca ni corona bi xàmmeewul mag, xàmmeewul ndaw. Ñaar ñu mujjee faatu ci mbas mi dëggal na lu ni mel, ndax faat na ku am 94 at, mu faat ba tey ku at ya toll ci 37. Vox Populi yokk di ñu ci xamal ni moom mi mujjee ñàkk bakkanam ci mbas mi ab xale, ab waxambaane la, Eric Agbo la tudd, dëkk ci quartier Rebeuss bu Ndakaaru. Moom nag mooy fukkeelu doomu aadama ak ñett bu jàngoro ji faat bi mu duggee ci réew mi ak léegi. Yéenekaay bi duñu ci xamal ni moom Eric Agbo daa amoon na yeneeni feebar yu nekkoon ci yaramam. Moom nag wax nañu ni ku amoon yitte la lool ci xeex bi ñuy xeex coronavirus bi. Le Témoin yéenekaay ni loolee mu doon xeex nag moo ko far yóbbu. Lii nag di guléet, ndax bi feebar bi tàmbalee jël ay bakkan ak léegi, ñu seen at toll ci 50 jëm kaw rekk la daan jël. Ñu jeexal ak Source A yéenekaay, moom mi nga xam ni feebar beeg tolluwaayam ci réew mi ak li mu fi jur yépp, aaxiru zaman daal la koy xeeñ. Fii lañuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.